Kon découvrir benn quartier, ce sera tout de suite. Dañuy dem Thiès, kon benn kon gox bu fa nekk tudd kon Diadji, moom la ñu rek daal di découvrir ak Cheikh Anta. Cheikh Anta, kon ñu bàyyi la nga doxal.
Waaw, de quoi est le nom? Ñi ngi ci dëkk bu ñuy wax Diadji, nekk ci xolu Kajoor. Da ngay passé Pekes, Diadji, Ngalit, waaye Diadji mi dafa am tur bu mag ndaxte dafa am taarix. Xam naa ci kanam dinañ dugg ci dëkk bi laaj lu waral Diadji bi ak taarix bi nga xamante ne dëkk bi am na ko, nekk ci xolu Kajoor, nekk aussi dëkk bu ñuy wax Pekes. Kon nag ngeen topp ñu. Salaamaaleykum mon père.
Waaw, jaajëf waay.
Ñu ngi ziar.
Ça va.
Liggéey tey.
Alhamdulilah.
Ah, yow noo tudd?
Ndiak Touré.
Ndiak Touré.
Waaw.
Waaw, yow dëkk bi ñu la fekk mooy ban dëkk?
Dëkk bi moom la doon wax Diadji Kër Linguère ci jamono Lat Joor. Ah, léegi si nag ñu ngi wax Touba Diadji ngir sëñ Touba mënu koo sopparñil.
Waaw, tur bi Diadji fu maanaam tur bi fu mu jógee ak taarixu dëkk.
Ca wax mag ña, xam nga baat bu ne day am lu mu tekki. Diadji mooy lu ñuy sembu, mooy lu rëy, du doon sembu bu tuuti, sembu bu rëy lay doon.
Sembu taal.
Waaw, bu rëy bu rëy lay doon, moo waral Diadji, moo waral Diadji ñu tuddee ko ba turu dëkk bi tam bañ ko seetee yóbbu ko foofa, moo waral Diadji.
Maanaam loo xamante ne day tàkk rek.
Waaw, lu rëy lay doon, waaw, lu rëy daal moom duppi ka commencement ba mooy duppi nag, dégg nga ñu naa diw duppi nag Diadji. Maanaam fekk réem bu doon lu rëy. Ñu xalaat dana ko man wala du ko man, tur woo foofu la bawoo, waaw.
Jërëjëf. Noo tudd?
Ndioba Samb.
Dëkk bi ñu la fekk ban dëkk la?
Touba Diadji.
Touba Diadji.
Waaw.
Waaw, Diadji moom, turu Diadji bi xamoo fu mu jógee?
Diadji. Diadji Diop. Diadji de Samba Aram Diop.
Waaw.
Lañ doon wax ni moo nekkan fii. Di mbokkum waa Diadji, di mbokkum Pekes ak ñëpp. Loolu de xam naa ko ci. Waaye nag dama doon mag moo tax.
Waaw, loolu rek nga ci xam.
Waaw, waaye nag bi ñuy wax Diadji Diop, ñu ñëw fii comme teg comme lii nga teg. Ñun ñëpp noo ngi toog fii. Waaw, loolu moom fekk na ma fi.
Yan dëkk moo leen wër fii?
Xanaa sedd ker, gàdd, Diadji ak bëri jàmm ak saw ba mbërlëb wuti kuure.
Boori kuure.
Loolu lépp ci noog ñooma dend.
Voilà, jërëjëf.
Waaw.
Bon, merci. Kon ñu ngi ci kër gi fekk fi góor gi Mbay Ba.
Waaw.
Mag la ci dëkk bi. Dignitaire nga, xam nga cëslaayu dëkk bi ak histoire dëkk bi. Tey jii bu la doon laaj turu Diadji fan la jóge, loo ñuy tontu góor gi?
Diadji de li ma ci xam, li ma déggoon sama maam sama baay daan ko wax fii daal, Diadji Kër Linguère. Diadji Kër Linguère daal lañ ko daan wax bu njëkk. Waaye léegi nag supprimé nañu ko ndax sëñ Saliou Mbacké moom moo fi waxoon ne nu am atam ñu dem fa. Bañ fa demee mu ne leen li dóor yi lañ koy wax léegi ba bàyyi nañu boobu tur. Ah, Diadji nag itam daanaka fii ne moom maa fi mag tuuti rek. Maa fi mag kenn ndax ke fi mujjoon de fi dem na. Maa fi mag fi mu ne daal.
Ah, yàlla nga fi yàgg lool.
Amin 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 amin. Léegi itam fii fële lañ dëkkoon a dëkk ca gent ba. Ban fa jógee sama maam moom moo fa Lat Joor.
Fa la Joor nekkoon ca gent ba.
Waaw, gent ba.
Maanaam bu ñuy dugg dëkk bi.
Waaw, fële ca côté bële. Boo demee sëg yaa nga fa ak teen bu mag boobu nag yëpp nga fa woon. Léegi nag fii dañ fee toxu si nun nag buñ fii toxu si fii nun fekk na boobu judduwunu sax ndax mat na 400.
400 at.
Waaw.
Lat Joor daal fii la daan ñëw. Ba xeexu dëkkale déqale ba. Fii la solo, fii la tàggoo.
Waaw, fii la tàggoo ba mu yeewoon fatam waa ngi yëf yi yëpp boo demoon sax ñu wan la ko.
Garab gi la daan.
Waaw, gëm daan Waaw, maalaw.
yeew fas bi.
Waaw, daal di ne leen man kat ku ma bëgg a yes, ku ma bëgg a topp na ma topp. Ku ragal nag bul dem. Ñenn ñi daal di dem. Ba mu demee deqale foofee fa la nekk ba jóge fa. Ah, léegi nag moom foofu la mbir ma xewee ba yàlla moom ko. Ah waaw.
Loolu daal laa ci xam man.
Jàjji nag dëkk bu mag la, nekk fii ci Kajoor, ci Pekes. Boo jógee Pekes daanaka di nga daw 10 kilomètre dugg ci dëkk bi. Dëkk la boo xamante ne am na taarix, ndaxte Lat Joor Jóob Ngoone Latiir ba muy dem ca xeex ba ca Déqale, fii la solo, fii la jógee tàggoo ànd ak ñi ma waroon a àndal ba dem fële nga xam ne mooy Déqale. Kon nag dëkk bu am taarix la. Di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro De quoi est-il le nom. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfal bu baax a baax Cheikh Anta ci qualité liggéey bi ngay indi saa su ne. Tey wan nga ñu dëkk bi nga xamante ni moom mooy Jaaji, nekk foofee kon ca Kayoor. Di la jaajëfal bu baax a baax Cheikh Anta. Ñu yegg si léegi léegi nag ci ñàngat bi ak.